Ibrahima Kane, ñu sant ko bu baax a gërëm ko. Des ba tey ci xibaar yi, mbokk yi, wax itam lu jëm ci consommer local, maanaam li ñuy defaree ci réew mi, waa réew mi di ko jëfandikoo. Rappeur bi di Simon Kouka ñi daal mënees na ko tàmbalee ci saak yi nga xam ne gune yi dañu koy soxla bu l'école tijjee. Mu ne yooyee saak nag, bu sañoon ñu jënd yi nga xam ne fii ci réew mi lañ koy defaree te ay doomi Sénégal di ko defar. Moom Simon Kouka sax mi ngi am yaakaar rek ne daal dina am njàppandalu xarala yu bees yi. Duñ ci sori, dañu koy teewlu ak Aminata Mbaare Sow ak Mar Dieng.
2 at a ngi nii ñu ngi wër fépp ci Sénégal di dem gis artisan yi, di liggéey ak ñoom pour que Sénégalais am benn réflexe, mooy soxla naa yére, soxla naa dàll, soxla naa tubéy, mais tey soxla naa sac pour rentrée scolaire bi. Bu mu ko dem, bu ma jéggaane di dem di jëndee sac feneen, mais naa jënd sac boo xam ne suñu ay artisans ñoo ko defar. Donc tey dajaloo bi mooy pour justement lancer campagne boobu noonu bi nga xam ne mooy jàngi jee saaku fii. Tey am nañu ay artisans yoo xam ne mën nañu defar ay sac yoo xam ne fii lañ ko defaree, te seen xarañteef day nekk ay sac yu baax, yu dëgër, yu am qualité et yoo xam ne tey suñuy doom mën nañ ci jàng année bi yépp te du dagg wala di xotteeku wala di teppeeku par ci par là, comme yeneen sac yi nga xam ne gaa yaa ngi koy jëndee feneen. Tey suñu bëggee que suñu économie, suñu koom-koom gën a yokk, mooy ñu dem jënd ci suñu mbokku sénégalais, parce que boo jëndee ci suñu mbokku sénégalais, kooku marché lay dem, jabaram marché lay dem ak xaalis boobu ndugg ji, ak xaalis boobu da ciy fay courant, ak xaalis boobu da ciy inscrire ay doomam. Donc xaalis bi di des fii moo gën xaalis bi di jéggaane di dem feneen, ñuy jënd ay sac yu jóge feneen te sac yi baaxul.
Aywa ñu.